Fanweeri simili bootu ci 4 waxtu ci rajo Futurs Médias, dal leen ak jàmm. Xurum Xaax, ñu gën ko xam ci Abdou Karim Gueye, moom rawale nañu ko ca Allemagne ngir mu faju. 10 million ci ay koppar ak bi yëpp daw yong moom la ay ñoñam di waa FRAPP France Dégage ak ñii di waa Nitu Dëgg daal di dajale. Ëllëg la avocat yi nga xam ni ñoom ñooy layool directeur des domaines ba woon di Mamour Diallo di jébbal seenu plainte bi ñuy gàll ci loosu ko Ousmane Sonko, njiital Pastef. Ay brassard yu xonq moom la kuréelu gi boot syndicat yi liggéeykat yu SDE daa di xëyee, ñuy sàkku ci kuréel gu yees gi nga xam ni moom la ñu nar a dénk lépp lu jëm ci wàllu séddale ndox mi, mu jox leen 15 ci ay action ci 100 boo jël. Daa ngeen ci dégg ay leeral. Sport, tàggat yaram, daañu ci ànd ak Seydou Nourou Ba, en classe ak Alaaji Ndiogu Diène, li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Suñ ca paree ci yooyu ko xibaar, daañu leen dégtal xibaaru ka màggal gi di journal du màggal ak équipe ba ñu toogal ca Touba. Amady Ndiaye moom moo nekk ci machine bi. Gannaaw bañ leen nuyuwaatee di rafetlu seen àndandoo ak rajo Futurs Médias, ñu doore ko ak mbirum rappeur activiste bi di Abdou Karim Gueye, ñu koy dàkkantale Xurum Xaq. Moom yóbbu nañ ko ca Allemagne. Ay naatangoom yu mouvement FRAPP France Dégage ak waa Nitu Dëgg ñoom ñoo dajale lu ëpp 10 million ci suñu koppar ak bi yëpp daw yong ngir ñu mën ko faj foofa ca biti réew. Ci ab conférence de presse daal di nañuy xamle ni daal di nañuy gàntal yenn ci ay ndimbal yoo xam ne nii tamit jox nañ leen ko. Ñuy xamle ni tamit ni dinañu amal ab manifester ci kanamuk ministère bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wér-gi yaram ngir ñaawlu melokaanuk paj meeg paju mi ci réewum Sénégal. Nee nañu dajale koppar yooyu ñoo ngi koy wéyal ci mën a faj ki nga xam ni moom moo di seen naataango boobu di Abdou Karim Gueye. Leeral yeeg Umu Kalsom lii mi nekkoon ca conférence de presse ba.
Mouvement bi di Nitu Dëgg des valeurs ak mouvement FRAPP France Dégage ñoom ñoo jot a dajale lu ëpp 10 ci ay millions ngir jàppale ki nga xam ne moo di Karim Xrum Xaax mi nga xam ne wér-gu-yaramam dafa sooxe ba ñu yóbbu ko fële ca Allemagne démb si ngoon. Abdoulaye Seck.
Jàppale Abdou Karim Gueye mooy jàppale Sénégal yépp, parce que waxoon naa ko sànq sama biir wax, statut la boo xamante ne ni ñëpp fu waay toll rek mi ngi koy bàyyi xel ndax dëggoom, diiñam ak gëm yàllam te mu liggéeyal Sénégal te soxlawu ci dara.
Ci biir feebaram bi, kii di Abdoulaye Seck dafa xam ne rek activiste bi di Karim Xrum Xaax dafa bañoon yenn ci ay ndimbal yu jóge ci yenn ci ay autorité.
Refusé na alal joo xamante ne ni bu ko jëloon def ko ci boppam, yéen ñii ñëpp kenn du yëg tawatam. Waaye ndax bu ko demee ñëwaat dina mën a nekk fa mu nekkoon? Ndax Abdou Karim Gueye bu fajoo alal jooju bu ñëwaatee dina mën a nekk Abdou Karim Gueye? Lu jar a bàyyi xel la. Ku gëm boppam, ku diñ, melul ni man de.
Abdoulaye Seck ak i ñoñam ngi naqarlu jafe-jafe yi am ci wàllum prise en charge ci yenn ci ay bërëbu fajukaay. Ñoom ñi leen ñi ngi ñaawlu itamit li waral yenn ci ay autorité saa seen yaram sooxee ñu daal di dem ca bitim réew ngir faju ji.
Sénégal dañu toll ci foo xamante ni dañu war a ñogganti suñu faj, suñu wàllu faju mii nii. Hôpital yi moo njëkk a feebar, ñi feebar, médecins yi ñoo gën a feebar ñi tëdd ci morgue bi. Kon am na lu xew. Ñun nag du ma xuus bu baax a baax ci tawat bi ak yi ci des.
Ñaari kuréel yi di ñaawlu jafe-jafe yi am ci wàllum hôpitaux yi, ñoom ñi leen nee nañ dinañ def benn doxu ñaxtu bu mag fële ca buntu ministère bi yor wàllum wérgu yaram bi ak wàllum action sociale bés yi di ñëw.
Ëllëg 15 ci weeru ko octobre ci la avocat yi layool ka nekkoon directeur bu domaine di Mamour Diallo di déposé maanaam plainte bi nga xam ni moom la ñuy gàll ci loosu ko njiital Pastef di Ousmane Sonko. Plainte bi nag nekk na loo xam ne ni dul yees, waaye naam lii di app ba la ñu xamul woon di dat bañ ko fas yéenee jébbale lañ nga xam ni rek moom moo tax ñu yëkkati ko tamit dinañ ko béral ci boobu plainte. Mamour Diallo gàll ko ci loosuk kii di Ousmane Sonko, loolu jëm ci tuumay détournement lu toll ci 94 milliards ci ay koppar. Leeral yeeg Alaaji Njogu Jeen.
Ci bu 11h jotee suba la avocat yu Mamour Diallo fas yéene yóbbu ci kanamu procureur plainte bi ñeel député Ousmane Sonko biñ koy tuumaal nag di sosal ki fi newoon directeur des domaines. Di plainte boo xam te ne yàgg nañ koy wax di koy laam-laamee, waaye mosuñu ko woon déposé ba fii. Bi yoon nag luy am la buñ sukkandikoo ci kenn ci avocat yu Mamour Diallo yi. Avocat boobu wax ne dañ doon xaar rek commission d'enquête bi Assemblée nationale taxawal ci mbirum 94 milliards yi pare liggéeyam. Boobule commission nga xamante ne député Cheikh Seck Moo ko jiite fësal na rapport am ci séance plénière bi ñu doon amal ajjuma bi ñu génn. Rapport boobu setal Mamour Diallo ne lu bal xaalis bi ñu koy jiiña amul. Yokk si tamit ne moom mi ne woon directeur des domaines amul benn responsabilité ci mbirum titre foncier 1451 R. Waaye kàddu yooyu yayul njiitu parti bi di Pastef Ousmane Sonko delluwul gannaaw benn yoon ci tuumaam. Moom mu ne Mamour Diallo li wértu wóor moo di ne lubal na xaalis te ay preuve yu leer nañ la ci am, di preuve yoo xamante ne député bi nee na dina ko jébbal yoon gannaaw bi nga xamante ne dafa lankoon carré ne di wuy ji commission d'enquête bi Assemblée nationale taxawal la. Doyen des juges Samba Sall déglu na ko ci mbir mi alxamis bi ñu weesu, ay waxtu rek laata Assemblée nationale di fësal rapport bi tukkee ci commission d'enquête bi ñu taxawal ci coowal 94 milliards giy lëmbe.
Alaaji Njogu Jéen, néewub Alkali Cissé di député libéral ba woon ba léegi ma nga ca ab morgue ca Jeddah ca Arabie Saoudite. Loolu nag gannaaw ñaari ay bés bi nga génnee àdduna. Yoon wu Arabie Saoudite nag moom moo lànk kaare ni kenn du ko rapatrier tànk fayul koppar yi toll ci 3 milliards ci suñuy koppar yoo xam ne nii daal moom kii di ndem si Yàlla Alkali Cissé daf ko yoreloon rek ab homme d'affaires bu nekk foofu ca Arabie Saoudite. Gannaaw kooku ba mu jébbalee ab plainte, avocat bu Alkali Cissé di sàkku ci njiitu réew mi ngir mu dugal ci loxoom ngir néew kii di ndem si Yàlla yi ñu mën koo indi. Maître Abdoulaye Tine lañ ciy déglu ci jokkoom ak Alaaji Njogu Jeen.
Dafa jot que président de la République Macky Sall dugal loxoom ci dossier bi. Lu tax ma wax ko? Parce que daanaka léegi mu mat diirub 3 semaine ñu ngi jéem a def ay démarches autorité consulaires yi foofu, wante seen démarche ba léegi antuwul parce que mbir mi ak Arabie Saoudite yombul. Maa ngi fàttali ni ba Alkali Cissé génne àdduna, Macky Sall jël na téléphone am woo famille bi jaale leen. Loolu ñu rafetlu woon ko, wante loolu lu baax la mais doyul, parce que faut pas mu bàyyi leen won leen ginnaaw ci naqar boobu. Foog mu continuer di leen jàppale. Jàppale boobu dañu gis ne des na, parce que depuis lors amaatuñu benn nouvelle yu al Macky Sall. Donc consul bi mu ngi jéem, wante ay pexem sottiwul. Dama jàpp ni dossier bi du dossier bu yomb, ñëpp xam nañ ko. Dama jàpp ni tey président de la République Macky Sall moom rek moom mën a peser de tout son poids pour que autorité saoudienne yi mën a jël benn décision finale. Bu ñu continuer nii, mbir mi boo moytuwul fu muy jeexee xamuñu ko, parce que ba léegi mu ngi ci morgue bi. Suba autorité saoudienne yi mën nañu xëy décider ne dañ koy enterrer d'autorité, et loolu mbir mu doy waar lay doon pour famille bi. Balaa ñoo yegg si foofu, état daf ko war a jàppale.
Ngeen di wéy di déglu xibaar yi ci rajo Futurs Médias. 38 simili moom moo bootu ci 4 waxtu. Kuréel gi boot syndicat yu liggéeykat yu SDE tey ji ay brassard yu xonq lañu xëyee. La ñuy sàkku moom moo di ñu jox leen lu toll ci 15 ci ay action ci 100 boo jël. Loolu nag ñu koy sàkku ci ki nga xam ne rek moom moo nar a jël lépp lu jëm ci wàllu séddaleem ndox mi. Ñoom tamit ñoo ngi ñaawlu tekk tekkaaral gi nga xam ni jëwriñ ji leen boote mi ngi koy am jëm ci wàllu woowu. Dañ ciy déglu Elimane Diouf, moom mooy coordonnateur bu cadre bi, ci jokkoom ak Nafissatou Sylla.
Jàppoon nañ ci ne dañuy mettre en place benn comité ad hoc boo xam ne muy saytu lépp luy yelleefu liggéeykat yi bu ñuy jóge ci société bii di SDE di dem ci beneen société. Jàppoon nañ ci ne liggéeykat yi dañuy demander 15 %, gouvernement ne 5 % rek la ñuy mën a jox. Mais dañu ne woon buñ jàllee attribution ba attribuer définitivement, dinañ toogaat ak yéen saytu ba xam gouvernement bi fan la mën a jaar ba répondre ci seen préoccupation. Boobu ba léegi nag amuñu satisfaction. Loolu moo tax ñu déposé waat beneen préavis. Préavis bi ñu déposé nag, ñu ngi xaar ministère du Travail woote pour jubalee leen. Mais loolu comme amagul, te liggéeykat yi aussi xam nañ ne fii ak 31 décembre société bu bees bi war na taxaw. Loolu moo tax ñu commencé par ñaxtu, maanaam société bi yëpp tey à partir d'aujourd'hui jusqu'à nouvel ordre dañu xëy takk brassard rouge.
Bu ñu jógee ci phase boobu aussi, yeneen plan d'action yi ci topp d'une manière graduelle dinañ ko def ba ñuy yegg ci grève totale.
Ñoom nag seen rango brassard yu xonq yooyu, ñoom liggéeykat yu SDE yi, nekk na loo xam ni ca Ndar topp nañu ko bu baax a baax, naam su fekkee ni liggéey ba ñoo ngi koy wéyal ci biir service yi. Yeneen liggéeykat mooy ñi nga xam ni ñoom ñoo fare ca Croix Rouge bu Sénégal. Ñoom 4 weer yi Yàlla la ñuy sàkku. Ñu ni boobu ba léegi daal dañ leen ko yoral payoor te kenn fayu leen ko. Ñu ni ci fan yi di ñëw dinañ ci amal am ndaje mu yaa di am Assemblée nationale. Dégg ngeen ci suñu xibaar yi weesu ñenn ca ñoom. Wax lu soxal wàllug njàng meek njàngale mi, gannaaw ba l'école ubbee ba léegi, yenn ci l'école publique yi mu mel ni njàng ma ma ngay door ndànk-ndànk, waaye ci yenn école yu ci mel ni ñoom ñoo nekk fii ci Ndakaaru, ba léegi njàng ma ma ngay am ay gàllankoor. La koy waral moom moo di élèves yeeg personnel beeg ñëpp li dubbee ci wàllug équipe pédagogique bi. Ñoom dañu war a dëkkaale ak ndox yu bon yeeg nget geek yenn yoo yi nga xam ni ñoom ñooy biiw foofa ca l'école yi, fu ci demee ni école Imam Abdou Ndiaye 1, 2 ak 3. Foofa tamit école ya dañoo nekk ci mbënd, moo tax yenn classes yi sax dañ koy boole. Loolu nekk loo xam ne nii mën na indi njeexital lu ko bon ci wàlluk njàng meek njàngeen wi. Salimata Aw.
Non, fii moo gën fële, boo fay dem sa yére di xoro.
Non, xanaa nii lay wàcc.
Digg école Imam Abdou Ndiaye 1 fees dell ak ndox, ay birig lañu teg ngir nga mën a yegg ci bureau directrice bi. Yooya nag mayuñu kenn jàmm. Loolee la enseignant ak élève di dund ba école bi ibbee ba léegi. Pape Madi Diouf, enseignant.
Yooyu dañoo bëri ci classe yi. Alors donc élèves yi aussi am nañu envie, mais ñenn ñi seen parents aussi loolu rassuré wu leen. Pendant la récréation ñoom amuñu fu ñuy nekk, dañuy obligé bokkatu ci benn rox. Li am imam muy 1, moom mooy nekk imam 2, moom moo nekk imam 3. Mooy sa situation la boo xam ne c'est très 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 difficile à gérer.
Mairie ba donte ni may na leen ay fourniture ngir ñu jox ko élèves ya, lu ñu rafetlu loolu, wante ña fay jàngale ni lii moo gën a nekk urgence.
Boo xoolee sama ginnaaw fii ne di nga gis ne maanaam joxe nañu ay fourniture, mais yow booy joxe fourniture aussi, même booy joxee fourniture te les conditions ne sont pas réunies pour que maanaam classe ñu désinfecté ko d'abord, parce que ça c'était ça à la base. Année scolaire dafa jeex na, ñu dugg ci nawet. La première chose à faire pour la santé des enfants moom mooy nga désinfecté classe. Les classes n'ont pas été désinfectées.
Classe CM1 ak CM2 yi ñoom dañ leen a mujjee boole ngir ñu mën a tàmbalee cours yi balaa yéexte di ci am, ndax dañuy def examen.
Am na classe yoo xam ne mënoo fa àgg, te classe yi nga xam ne mënoo fa àgg, xale yi amuñ accès foofu. Moom mooy li gën a grave, moom mooy les classes de CM2. Dañoo obligé sax éliminer ay classes, jël ay yeneen salle de classe boole leen, maanaam pour au moins xaw a nekk dans les conditions yu tane pour jàng. Mais loolu ba léegi mënul tax situation bi taxaw.
Ña nekkee ca école bii di Imam Abdou Ndiaye 1, 2 ak 3, ñu daan ko wax Cerf-Volant, ñoom nag nee nañu ñi nga xamante ni ñoo ŋànk mbir mi nañu gaaw yëngu, ndax li ñu bëgg rek mooy respecter seen quantum horaire ba xale yi bañ a am retard.
Sama classe moustiquaire, chaque matin dama koy jënd, su may gont damay jënd, nii laay wokkatoo comme def.
Ba ñu ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Xaaj Ndate Diop.
Tàggat yaram dañ koy doore ak lu soxal président fédération bu football, mu rafetlu bu baax tournoi bi nga xam ne doon nañ ko amal ca Thiès.
Maître Augustin Senghor nag dafa sax jébbale leng yi kii di Antonio Suarez bu Guinée. Moom nag dafa jàpp ne lii di organisation boobu la tournoi dafa jaar yoon bu baax a baax. Patron bu football bu Sénégal di maître Augustin Senghor nag di rafetlu ci raay bi nga xam ne mooy gulet Sénégal am ko ci UFOA ni ki démb. Maître Augustin Senghor ci micro beeg Sora Thiam.
Mu nekkoon match bu xarañ comme tournoi bi nu mu ko nekkee woon. Ñu taseek équipe Ghana bu dëgër boo xam ne moo yoroon maanaam raaya bi, mais ñu dem ba ca penalty yi gagné ko. Day wane rek ne vraiment tournoi bi ñu organisé woon mët na ci wàllu organisation, mais mët na aussi si wàllu li nga xam ne moom la ñu séntu, mooy mu nekk ndam. Depuis ay années yi génn yëpp, weer yi génn yëpp, ñu ngi doon jege final, du ñu gagné. Yàlla barkeel nañu ko. Ça montre rek, day wane rek ne liñ suñu gëmee suñu boppa dinañu gagné yeneen trophée ba egg ci bu mag bi aussi. Ñu jéem a liggéey ci loolu. Suñu xale yi wanee nañu yoon bi. Lu bari dañ doon ne xëy na tamit amuñu mental, mais ñu ngi wanee ne ni ñuy eggee saa yu nekk final, léegi ñu koy commencé gagné ndam yu bare soreetuñu. Waaw, loolu may Yàlla la, parce que dama nekk président UFOA depuis 8 ans. Yàlla may ñu deuxième édition tournoi bi nga xam ne dañ ko reprendre suñu partenaire, ñu def ko fii ci Dakar. May jébbal la ngay sama beneen naataango muy président Guinée. Yàlla may ñu tam joueurs yi gungeewaale ma ak trophée bi. Damay gërëm Yàlla, di gërëm Sénégalais. Gis nañu tey public bi tam nu mu teewee. Je pense que Sénégalais yi tamit Mérité nañu trophée bi, mérité nañu yeneen trophée, parce que dañu bëgg seen football, bëgg seen dëkk, te Yàlla dina ko mëttali.
Gannaaw loolu nag, beneen rendez-vous bi nga xam ne équipe nationale locale bi am nañu ko di match retour éliminatoire bu jëm ci CHAN 2020, Guinée ak Sénégal, bu 18 jotee ci weeru octobre bii la foofe ca Conakry. Ca nag ale ba Sénégal moom mu dooroon 1 bal ci dara. Coupe du monde ba tey ci wàllu football, ñi amagul 17 at, gaynde Sénégal nag quitté nañu Ndakaaru ni ki démb wutali foofe ca Brésil. Ñu wax fa nag tasek ci wax fa nag football li di mondial bu 26 jote ci weer wi ñu ne. Sénégal nag ne am nay ambition ci bile tournoi. Jot ngeen sax déglu ay kaddu kii di Malick Daf mi leen di tàggat ci suñuy xibaar yu mujj. Sénégal nag war a jouer match am bu njëkk seen diggante ak ñi di waa États-Unis bu 27 jotee ci weeru octobre bi ñu ne. Bu 20 heures jotee, gaynde yi nag dinañ tamit gannaaw loolu tas ak ñii di waa Pays-Bas ak ñii di waa Japon. Wutali Europe xaaj ndate qualification Euro 2020, ñu nekk woyal juróom-ñetteelu journée ba tey bu 7 waxtu feggee 35, Ukraine ak Portugal. Cristiano Ronaldo ak ñi mu àndal, ñoom am nañu ñaari poñ, ñoom ñoo jël ñaareelu place ba am 5 poñ. France wala tas ak ñi di waa Turquie bu jëm ci première place groupe H bi. Ñoom ñaar nag di France ak Turquie, ku ne am na 18. Angleterre wax nag fexe ba gën a toog bu baax a baax ci première place bi, ñoom ak Bulgarie la bu 7 waxtu feggee 35. Ci nag fàttali kii di Neymar, ni ki démb diggante Brésil ak Nigéria dafa gaañu, waral nag doomu Brésil boobu nag di footballé foofa ca Paris Saint-Germain day toog weer boo xam ne du nekk ci terrain bi. Xañgate Diop.
Jërëjëf Haji Seydou Nourou Ba. En classe, ñu ànd ceeg Alaaji Njogu Jën.
Dale nag jàmm. En classe yi wax tey ci njàng mi semaine gannaaw bi l'école ubbee. Ci l'école yu bëri nag jamono ji ñu ngi ci révision yi laataa nag ñuy tàmbali programme at mi. Lu ni mel lañ nemmeeku ci diwaanu Ziguinchor, reportage Lamine Ba.
Ci biir cours bu lycée Djignabo, daanaka année scolaire bi door na. Fii nag jàngalekat yi bëri tàmbali nañ li nga xam ne nag bu di njàngale mi. Mu ngi mel ni kii di Idrissa Diédhiou, moom professeur science physique la.
Série S yi laa commencé, mais élèves yi ñëw nañu massivement et puis commencé ñu pratiquement première semaine. Ñu bëri dañu war a jeexal premier chapitre yoo xam ne ñi def 6 heures de temps ou 5 heures.
Nee na sax jamono ji li di révision bi pare na ko ba door li nga xam ne moo di programme bi.
Xale yi def nañu ay cours de vacances, loolu ba léegi am na lu ñu fàttewul, mais am na lu ñu fàtte, ñu fàttali ñu ko.
Mélanie Diédhiou élève la ca classe bu première ci lycée Djignabo, moom dëggal na ni jamono ji pare nañu li nga xam ne moo di révision yi ba tàmbali programme bi. Jàpp na ne année scolaire bi bu amul ay yëngu-yëngu mën nañoo jeexal programme bi.
Programme moom mun nañ ko jeexal fekkee grève amul yooyu noonu ak ay perturbation.
Abdou Diédhiou di professeur mathématique, moom xelam daleewul ni bu Mélanie. Jàpp na ne jeexal programme bi lu jafe lay doon, ndaxte bi école doore ba léegi ñàkk nañ ay waxtu yu bëri nga xam ne ñoo ngi ko jagleeloon programme bi.
Donc boo xoolee le premier ñu ngi fii, le 3 élèves yi dañu waroon ñëw, mais apparemment ñëw ñu. Donc boo xoolee le 3 ba tey déjà dafa am ay heures yoo xamante ne pratiquement jàll na. Yaakaar naa ne même programme bi boo naree jee, mais day nekk peut-être enseignant bi jël yeneen motukaay pour y arriver, mais sinon dafa aw a compliqué quand même.
10 fan ginnaaw bi ñu amalee ubbite classe yi, njàngale bi door na, donte sax demeewul noonu. Élèves yi, jàngalekat yi ak administration bi, ku nekk fas yéene taxaw tem ba nga xam ne année scolaire bi dañ koy amal ci jàmm ak dal.
Ca Bambey tam jamono ji ñu ngi defi révision ngir xelu élèves yi dellusiwaat ci njàng mi laataa nag ñuy soobu dëgg-dëgg ci programme yi. Babacar Diouf.
Ñu koy woowe test de positionnement, test de niveau wala sax pré-test. Lu ci mënti xew, mébét bi benn la. Birane Touré Diarra moo ñu koy xamal, moom mooy directeur école Bambey 4 ci commune bu Bambey.
Pré-test am na ñaar ba ñetti fonction. Fonction bu njëkk bi mooy nga xam élève bu nekk lan la mën. Ñaareelu fonction bi mooy maanaam nga defar ay groupe yoo xam ne yi dana tax ku nekk fi nga fara féete ci groupe yi ñu xam ko, xam sa niveau, xam nu ñu lay toppe. Ci toppeen boobu nag dana tax ku nekk, maître bi wala jàngalekat bi, xam nanu lay jëlee say jafe-jafe ba mën koo saafara ba njàng mi mën a ñoŋ.
Bu ñu xamee niveau ndongo bu nekk, jàngalekat bi nag moom mooy xooli pexeem ñu muy def ba xale bu nekk am niveau boo xam ne ni moom la bëgg. Loolu nag ñu koy tàllal ci at mi yëpp. Serigne Fallou Seck mooy directeur école primaire bu Lambaye.
Te loolu dina tax ba maître bi, maanaam ci biir année bi buy jàngale, dina xam fan la war a mën a jooyal am njàngaleem ngir élèves yooyu nga xam ne dañoo amoon ay problème ci mathématique wala ci lecture, maanaam mën nee na régler problème yooyu.
Ci foofu sax la ñuy sukkandiku diggante jàngalekat bi ak directeur am, ñu am objectif boo xam ne nii dañ koy tënk ci contrat. Daour Diop moom mooy directeur école Baba Garage.
Ce contrat d'objectif lui permet d'améliorer ce taux-là d'ici la fin de l'année.
Dañuy jeexal ak nataal bi ñu leen di xamal rek tey benn jàngalekat bu Richard Toll, Daouda Ahmadou Ba, dafa ëpp 30 at ci njàngale mi. Moom nag nekk bëgg lool lii di métier am. Nataalam ak Mamadou Diagne.
Daouda Amadou Ba, enseignant à l'école Gallo Mali de Richard Toll.
Daouda Amadou Ba, bi mu duggee ci njàngaleem tey war na mat ci 30 at. Mu nekk jàngalekat boo xam ni wër na ci dëkk yu bëri yu nekk fii ci Sénégal la.
Ba ma ci dugg tey moo ko parce que dama jóge ci ay parents yu néew doole. Jéem a jàng vraiment du woon sama waru fële ko ma ut dara. Yàlla defal ma dugg école de formation perfectionnement pédagogique bu Djibril Dione bu Dakar. Bi ma génnee nag, gars yi yóbbu ma Kolda, ma def 2 weer laa fa def. Ma ñëw Dakar, gis service de ressources humaines, ne leen man Kolda daal, bu dee Kolda, man sama objectif mooy jàppale samay waajur, donc mënu fa mu nekk.
Mu nekk carrière bu riche loolu, bëri tamit ay anecdote. Bokk na si yooyu ba ñu ko affecté fee sa Ronk.
Ma dem Rosso Sénégal, ñu ne ma da ngay taxaw fale de, oto yi dinañ fa ñëw. Ma taxaw bu midi, benn camion ñëw fa, camion berlier yu jaune yooyu di def ngooñ yi. Benn taxaw ma arrêté. Ma ne ko man de jàngalekat daa, Ronk laa jëm. Man ma ah, man de Ronk laa jëm, waaye ci gannaaw mu am de. Ma ne ko non, amul jafe-jafe. Ma yenn samay bagage, samay dugg ca toog ci gannaaw, jàpp nii nag sama loxo ci kii bi quoi, sama bopp mënu sax génne affaire bi nii quoi. Gars yi midi ma wàcc kii bi, booy seen ma, ñu ne kii de monsieur bu bees bi la. Booy ñëw di monsieur ñëw na, monsieur ñëw na.
Ay jafe-jafe jànkonteel nag, waaye yooyu yëpp fàtte na ko jour bi nga xamee ni dajee naa kenn ci élèves yi ci mbeddu Dakar yi.
Benn jour Dakar may dox nii rek ba benn oto bu jekk ke gaari sama kanam, ma contourné oto bi rek, moom mu wàcc rek ne ma monsieur, ma geesu nuyu ko, mais moom il est dans une ambassade comme ministre de conseil. Même bu dee seen wërsëg la, seen mun jàng la, yaakaar naa ne am na as tuut li ma def ci ñoom.
Moom mile mi nga xam ne ni xaaratul dara ci métier bi nga xam ni moom la tànnoon, lu dul ab décoration rek.
Ñuy gërëm Mamadou Diagne, Babacar Diouf ak Lamine Ba. Mbokk yi, foofu leen yem ak yéen ci En Classe. Dig dañu altine bi di ñëw.